Moo tax mu rey ki nga xamante ne ni moo di xale bi, ndax moom bëggul woon a am doom bu jigéen, doom bu góor la su wete woon a am. Loolu nag nekk loo xam ne maanaam àdduna bi ñëpp, partout dans le monde, ñu ngi koy naqarlu, ñu ngi koy ñaawlu, ndaxte nag nit a ngi toog di dund ba dee te amul doom. Nit a ngi rêvé aussi di am ay doom. Jigéen lu mu bëri bëri, defe naa ne war nga xalaat ke ne jigéen moo la indi ci àddina. Kon boo xalaatee ke ne jigéen a la indi ci àddina, defe naa ne doo jur doom naan ndax jigéen la dama koy rey. Loolu nag dafa yàgg en Inde, ca jamonoy maam yi amoon na fa, ba tey ji am na ci côté yoo xam ne ñu ngi ciy des. Moom nag li jaaxal ñëpp ci yëf yi, ñi ko doon def en Inde, maanaam ay bouddhiste la ñuy doon, maanaam seen religion bouddhisme la, mais moom jullit la. Seentu wuñu woon ke ne jullit dina amee maanaam xalaat bu mel noonu tey tiim doom bi nga xamante ne ni doom bu jigéen la. Te imam bi ñu wone ci image rek mu ngi ko doon wax, mu ne boo yaree sa ñetti doom yu jigéen rek, maanaam yow am nga dëkkuwaay àjjana, maanaam boo leen yaree yar bu tegu ci yoon. Kon moom wàcc na li nga xamante ne ni moo di yoon wi, te nam ko wàcce sax dafa nekk lu jéggi dayoo. Ñu koy ñaawlu suka di nag naa dellu si waat xelu mboolem ñi nga xam ne tey ñu ngi am benn bët bi ñuy xoole jigéen. Pour man bépp jigéen rek ak ku mën di doon, da nga ko war a xoole sa yaay, xoole ko say sœur. Boo ko defee, defe naa ne xoole ko sa jabar, ndax bu jigéen amul woon doo am jabar. Ah, kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax daal. Lii daal laa indi, jële ko en Inde, indi ko pour ñu waxtaanee ko ak nu ngeen ko gisee.
Macha Allah, Fatou, li nga xamante ni bii moom nga indi nii nekk na jëf joo xamante ni bii metti na.
Waaw.
Metti na képp koo xamante ni nit ku baax nga ak diine joo mën a bokk. Parce que jëf la joo xamante ni bii jëf ju ñaaw la. Waa ji nag, defe naa ni li wolof di wax dana ko dal, muy xeeb ñàkk say buur dootut amati doom. Parce que kii doona tut nekk nit koo xam ni kenn dana la mayeti ab doomam ba ngay jéem a wax naan bu góor laay am bu jigéen. Jigéen ñaa ngi fi di def lu góor munut.
Waaw waaw waaw.
Jigéen ñaa ngi fi di def yu am solo ci àddina. Boo ko seetee ci diine ji mu bokk tey moom.
Waaw.
Muy diine ji nga xamante ne bi ñun ñëpp ci lañ bokk.
Waaw.
Jàngal nañ ñu taxawaay bi nga xamante ne bii kat sunu yaay Aysa taxawoon na ko.
Waaw waaw.
Jàngal nañu taxawaay bi nga xamante ne bii Xadija taxawoon na ko. Muy li mu représenté ci li nga xamante ni moom la ñuy wax diine. Te defe naa ne bu fekkee ne bii ak fu mu mën a nekk ci àddina, loolu war na koo xam, parce que boo gisee li tax ñu ma cité ñooñu, day ñoo xam ne boo nekkee jullit, defe naa ni war ngaa xam li ñu représenté ci l'islam. Te it jàngal nañ ñu taxawaay bi nga xamante ni bii jabaru yonente, jabaru kii taxaw na ko yonente Yàlla Muusa, jabaru Firawna.
Firawna wa.
Jàngal nañu tamit li nga xamante ni bi Seydina Mariam def na ko.
Waaw waaw.
Mi nga xamante ni bii ci moom la Yàlla jaarale ki nga xam ni moom la ñuy wax yonente Yàlla Isa. Loo yëpp nekk loo xam ni bu dee ab jullit nga.
Jullit, waaw.
Kon donc waa ji man mënuma wax ni jullit la.
Ah, jullit
parce que bu fekkente ni jullit la, ànd akum xel wa ilaa mu dof.
Waaw, ndox boobu nag la ñu indi ne dafa
warta mën a nekk nit. Dafa am loo xam ni Da dul jëfi nit.
Ndox boobu nag la ñu indi, waaw.
Waaw, Yàlla may la nga naan lii daal.
Lu tax mu may ma lii?
Lu tax mu may ma li di critiquer. Loolu ab jullit du ko def. Waaw, parce que li nga fi wax nii rek, am na ñoo xam ni dund nañ ba dee, gisuñu takkandeer, amuñu doom. Waaw, te def nañ lu ne ngir am ko. Te am na ñoo xam ne fi mu toll ni tey doom ju jigéen jooju buñ ci jotoon jaral na leen seen alal yépp ñu def ko ci. Lañ am yépp ñu def ko ngir am doom ju jigéen. Donc waa ji du nit. Te bi mu paree dañ ko waroon a jël moom foofa ca Pakistan, teg ko missile ci bopp bi, dóor ko mu tasaaroo. Waaw, loolu Dañ ko kooku dañ ko war a kooku de ku ko tegoon ci sama kanam, tegal ma missile bi, mën naa ko bës mu écrasé, parce que kooku nit ku bon la, koo xamante ni mérité wut muy dund.
Loolu day dem àjjana.
Waaw, dëgg la, dëgg la, Sandiogou, am na solo. Te ndox boobu nga wax noonu sax, maanaam ñenn ci ay mbokkam, maanaam moom loolu la, ñenn ñi dañ ne dafa dof, xel bi maanaam mooy dem, mais ay mbokkam sax, frère am nee na doful.
Jina jàpp ko te intellectuel bu mag la, jàng na diineem, xam na lan mooy diine l'islam la mu digle, waaye jàng na njàngum nasaraan, man njàngum anglophone bi, maanaam def na ko ba maanaam ci liggéeyukaayam sax, maanaam chef la ci liggéeyukaayam. Kon ndof boobu noonu ñu bëgg indi mënu da nekk. Te yàgg nañoo tuumaal nit ci dafa dof, maanaam ku def say toj toj rek.
Def say toj boobu ñu ne dafa dof.
Ñu ne rab la, jinne la, dañ koo liggéey, ndof la. Waaye yenn yi dama naan am na nit ñoo xam ne ñu ngi dund nii rek, mais duñu ay nit, maanaam amuñu xelu nit. Parce que ku yore xelu nit, pour man xale jël ko rek sànni woon ko bi rek, pour man dafa doyoon, mais jëlaat ay bal tiire suuru ngénteem surtout, mu nekk lu ñaaw daal. Omar bun Xataab.
Fatou, man damay xaw a li, est-ce que jullit la woon réellement? Parce que jamonoy ceddo, jamono yéeféer, li histoire di nettali ci diine, am na ñu daan jur jigéen di faat, gaafal jigéen ci lu bari, mais bi islam ñëwee daf ñoo taxale ak loolu lépp.
C'est ça.
Jël jigéen aar ko, sàmm ko, jox ko gëdd goo xam ne tey ji jigéen bu xamee boppam kenn gënu ko te kenn ëppalewu ko. Loolu tax waa ji bu nee jullit la, foofu damay douter aussi. Xam ne des fois dañuy jaawale tudd turu jullit ak nii, mais doon jullit peut-être ci foi la, ci xol la.
Waaw, ci xol la, waaw.
Mais aussi ci comportement la. Léegi nag bu dee li mu def daf méngoo ak actualité, parce que ñu ngi ñuy wax ci côté Tamba Kédougou, benn xale bi ñuy wax Laasana. Xam ne temps yi presse bi yëpp ñu ngi koy wax. Ñu ngi ci kanamu yoon. Pour walla ni rek yenn saa yi ñenn ñuy def yenn yi amuñu xol.
Amuñu xol, dëgg la.
Parce que li yéeme mooy le fait que xale di moomin xale. Da ngay imaginer une chose. Mooy boo ñàkkee xale. Léegi dégg wolof yi di wax, xam nga wolof day wax ay baat yi neex: ku aale say xale, aale say rey. Maanaam li xale di def ci yow. Loolu ba waykat bi sax na bu ma sañoon dellu doon gune. Maanaam xale wéttal la.
Wéttal la, wallaay.
Wéttal la ba balaa nga may xam nga am gune. Wéttal la. Léegi nag yow Yàlla may la ko, nga waroon ko sàmm. Góor baax na, jigéen baax na. Ak li Yàlla ëmb ci jigéen lépp. Am ba sax ñii am na sax ñiy dem bay garngal jigéen ni ku taaloo jigéen sax.
Xéwal la.
Am na ñu ci wax. Dégg naa mag ñi daan nañ ko ñaan kilifa yi. Na amee taaw mu doon jigéen, mais ñu am espoir bu yaatu. Ñu am sax ñu ne sëy boo xam dañ ko taawloo jigéen. Am na, c'est des sujets tabous yu bari du ma ko bëgg di développer.
Dëgg la, dëgg la.
Yooyu yëpp mag ñi dañ koy wax. Yow Yàlla may la jigéen. Nga jël ko teg ko ci niveau boobu. Te da nga wax wax bu am solo. Bu du woon jigéen moom du judd.
C'est ça.
Bu du woon jigéen du am bànneexu am doom.
Voilà.
Ndax gisuñu góor gu ëmb ba imbi fii.
Naana amul.
Góor jiñ nañu góor lu ne. Mais pour man c'est des croyances yoo xam ne sunu réew yi, pour man ñun dépassé nañu yooyu. Pour man c'est des idées arrière. Man du ma ko jël wekk ko ci dof. Man des fois ñu naan ma diw dafa dof, man leen day dof doflu. Ah, parce que li muy bañ bañ jigéen, rayul soxnaam te pourtant ñooy fanaan.
Rayul soxnaam, waaw.
Rayul ndeyam. Rayul ndeyam, voilà.
Yow mu xam ne
Voilà.
Dootul
Voilà.
Kenn dootu ko teg tànk.
Defu de, rayul rakkam, rayul magam. Léegi nag lan moo ko dugal ci loolu? Mën na am yu ko gane si tamit yoo xam ne tey ji c'est mystique. Ba tax mu def yooyu, parce que nit moom nit la rek, nit ku ne ak kenn du xam, maanaam sëb la la ko bënn mu ngi ci biir.
Dëgg la, kenn du xam la ca ginnaaw.
Mais jigéen teranga la, jigéen mënul manqué, maanaam jigéen mënul ñàkk suñ dund. Tey jii ñun ñuy toog fii, kenn mënu teel suñ kër.
Jigéen.
Mënuñu xëy sonn ci liggéey. Mais bu suñ xel mënee dal fi ñu ne jigéen moo toog ca kër ga. Moo ñu sàmmal suñu njaboot, mais sàmmal suñu alal, mais sàmmal ñu sax lan war a dundee. Ñun mën nañu lu bari, mais am loo xam mënuñ ko suñu bopp, sans jigéen dañuy manqué. Comme ñun nu leen di mottalee, noonu la ñuy mottalee.
Dëgg la.
Te imaginel doom bu jigéen. Doom bu jigéen ak baayam, maanaam dañuy wax doom bu jigéen sax mooy xaritu Baayam.
baayam.
Yow Yàlla may la doom bu jigéen. Nga war ko téye à ce point, war a liggéey ci moom loo xam ne ëllëg Yàlla dina la ci gërëm, comme li nga wax sànq. Waa mi ñetti doom yi jigéen, yar leen ba ñu màgg, nga dénkaane leen. Loolu rek mun na la mucculoo ëllëg. Seen éducation mun na dem ba wàll ci yow. Nga am jigéen, loolu tax pour man waa ji, comme li nga wax, soit dafa dof wala dafa day dof doflu, wala mu am yeneen yu ko dugg. Mais pour man dans nos pays, pour man ñun dépassé nañu yooyu quoi, ñun.
Waaw, mais yooyu am na fi sax, bu yàggul dara gis nga bàyyi ju rey ñetti doom yooyu. Gis nañ ko fi. Waaw, doo xam. Doo mën a qualifier li xew dëgg dëgg.
Loolu moom.
Waaw, doo xam foo koy qualifier.
Maanaam nit mënul imaginer lu mel noonu quoi.
Waaw, parce que moom xamul lan la daal, xamul moom ci boppam, wax na nee na xamul Lan la moom daal préféré wul woon doom bu jigéen, préféré wu ko.
Préféré Moom léegi mooy may boppam moom bay.
Point. Voilà, jamono bi nag téye nañ ko, mu ngi ci loxo yoon, ñu téye dëkk bi, nee nañu nañ ko rey.
Waaw, nañ ko rey kay.
Waaw, am na sax ñu ne rey nañ ko ba pare. Image yi dama koy bañ a indi te leeragul, comme maanaam parfois ñu wax lenn te fekk demewul noonu, moo tax waaw.
Nan ko rey.
Soo yóbbu.
Jërëjëf Fatou, ci li nga indi muy lu daw yaram. Loo xam ni defe naa kenn ku ci nekk ci ñun, su la ko Yàlla mayee, li ngay njëkk a def mooy xool loo ko teralee. Muy gars yi sax léegi dañ naan am naa màggal, duñu wax sax am naa ngénte, parce que dañuy jàpp ne gan la la Yàlla jox. Saa Njóogu nga koy tudd léegi, dafa am ci ay jamono avant diine di ñëw, ñii dañ daan jël jigéen gas ko suul ko. Ñii daawuñu ko gas suul, mais dañ ko jàppoon benn objet boo xam ne jàpp nañu dañ koo jëfandikoo, suñ paree sànni. Comme ni ngay jëmee ci boutique bi rek, jël benn butéel naan wala boisson nga dem sànni. Loolu amoon na. Am ñoo xam ne dañ daan liggéeyloo ba mu tas rek ñu sànni, teewul ci biir liggéey bi suñ ko bëggee jëfandikoo, jëfandikoo ko. Bi Alxuraan ñëwee nag, mu jël leen aj ci kaw, tatagal leen, wan leen ni leen nag diine dafa am beneen xarkanam bu ñu koy joxee. Ñu ni Seydina Omar dafa am bés da daan jékki-jékki ree, jékki-jékki jooy. Suñ ko waxee ni ko lu tax loolu di la dikkal, mu ni ci jamono yi avant l'islam dama amoon doom ju jigéen, ma ànd ak moom jàpp ci loxo bi di dem. Bi ma demee ma dem fi ma ko war a suul. Nee na may gas di gas di gas, yenn saa yi suuf si ñëw ci sama sikkim bi, moom xale bi moo ma koy faxasal, te xamul ni moom laay suul.
Ndeysaan, oh.
Nee na bi ma gasee ba pare ba xam ne xaj na ci rek, ma bëmax mu dugg ci biir, ma maasale suul. Nee na bi mu demee ba yàgg, ñu ne ko lan moo tax nga jekki-jekki daal di jooy? Mu ne bi ma duggaatee ci lislaam ba gis teraanga ji Yàlla jox jigéen, teraanga ji Yàlla teral jigéen ak li Yàlla teralee jullit, nee na loolu mooy tax ma jekki-jekki jooy, waaye damay jekki-jekki ree ndax ay jamono dama xam ne ci ak réeraange laa nekkoon. Mu nekk loo xam ne lu amoon la ci jamono. Mais waa ji, sama problème mooy lu tax rayul avant ngénte la, lu tax rayul avant ba ñëpp di dajaloo? Lu dul ni dafa bàyyi ba ñëpp dajaloo. Mën na nekk ay mystique yi tudd na ko. Mën na nekk mystique, mais jàpp ma ni que doom ju jigéen ji rek moo ko jaaxal tax mu bëgg koo rey. Am na peut-être yeneen yu ci nekk yoo xam ni mën na am, mën na laal mystique. Ndax am na fi ñoo xam ni dañ leen di jox ay tegtal ci nanga, maa ngi ko doon nettali saa xuma ci rajo bi la wala fii ci Sénégal sax am na fi, am na ñoo xam ne ci gàllaaj yi ñu leen laaj du ñu rey xale bi carrément, mais ay mbir la ñuy sànni. Ñu par exemple dañ lay wax ni la dafa am feebar bu ñuy wax wàlle, après nga laaj ko maire yi. Day lal xale yi.
Xam naa.
Dañ lay wax ni la dafa am ñu koy wut, alal lañ koy wutee, dañ naan la boo ci reyee nangami liir, kenn mënu laa teree am alal.
Am na ñu naan juróom-ñaar.
Waaw, comprendre nga. Léegi yooyu itamit ki mënta ñëw rey carrément ndaw si xale ci mystique, mën nañ ko digal loolu.
Wala mooy bootaale yi ñuy wax.
mën na bokk fuñ ko Waaw, mën na ci yooyu. Moo dama jàpp ne waa ji bu fekkee ni itam wér naat, am na ci fu mu bokk, ñoom ay tegtal yi ñu ko jox peut-être. Mais lu ñaaw la daal. Jigéen daal nañ ko teral, parce que Yàlla moo ko teral. Ku néew doole la, ko xamul dara la. Ginnaaw nag moom ba mu jógee ci teral gi ko Yàlla teral, di ñëwaat ba gën a suufe yu baree bari di am. Mais daal en tout cas lu ñaaw a ñaaw la, te lu daw yaram la.
Dëgg la, njàngat li am na solo te rafet la, macha Allah. Soy bu sukkambaay.
Waaw, comme ni ñu ko waxee nii rek, muy loo xam ni lu daw yaram la, lu metti la. Ndax am na ñoo xam ni sëy nañ ba dee te amuñu ko. Am ñoo xam ne bëgg nañ ko te Yàlla joxu leen ko. Yow nag Yàlla jox la ni muy bu jigéen. Nga bàyyi ba jour xew mi nga xam ne ak ni mu neexee, ak doom ni mu neexee, nga di ko xool di ko nàmpal, mu ñëw yëkkati ko.
Xëcc la ci ween Ndeysaan, waaw, loolu moo ci métti.
sànni. Loolu metti, nga jël pistolet dóoraat juróomi bal. Muy loo xam ne lu metti la. Yaa ngi wax affaire Tamba bi ko, loolu ku soxor moo ko def. Mu jël doom doo nga ëmb ko 9 weer. Ngay tee sa doom ba mu am 9 mois. Nga di ko xool dem mu nelaw, nga tëral ko ci lal, ñu jël ko ci sa ginnaaw dugal ko ci teen.
Ah, boobu tamit boobu rëcc na ma di.
Waaw, loolu dafa metti. Waaw, dafa metti ba démb la ñuy doog a xam ni xale bi dafa gaañu. Muy lu méttee métti métti, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi koy wër te amuñu ko.
Am na ñoo xam ne lu ñu am ci la yem. Alal bu ñu am.
Loo am ñoo xam ne ñu ngi ko bëgg lool te Yàlla mayu leen ko. Mais nag dëgg Yàlla, kii de li mu def, li saa wax rek, rey.
Waaw.
Jël taxawal rek ba mu taxaw rek nga rey.
Waaw.
Wala rey bi sax Day jékki-jékki tiire ko sax day metti.
ñëpp loolu lañ d'accord. Ñëpp loolu lañu wax nag. Nañ ko rey daal, nañ ko rey.
rek day dee Benn yoon loolu day dee gu gaaw.
Maanaam da nga bëgg ñu torturer
par benn.
Mais indo yi nag xeetu mbon googu dafa bari ci ñoom de.
Mais métti na.
Ay xaru, ay rey, ay.
Waaw, xarook rey.
def yoo xam ne kenn du ko gis ci àdduna bi. Ci xeetu indo yi rek nga koy gisee. Ay dëbb ay xale, ay kii.
Ay waay, déedéet nag, yow tamit nag, yow
Non, bilaay taal ay lu nekk day am indo yi. Ah, da nga damay ñëw ñu la bëgg naa la, bëggoo ma, ma dem rey sama bopp. Mais loolu ku àgg fenn ci mbon rek boo
Mais sooy xoolal ki nekk
Waaw,
ah, bëgg nit nga am la nekk ci biir kër nga dem rey sa bopp.
Imagine doomu neuf, xale 9 mois.
9 mois.
9 mois mi ngi ci.
C'est-à-dire que man affaire Kédougou bi li kii wax man dafa yéem quoi.
Waaw.
C'est-à-dire que nan la ay nit mën a def.
Ni ñu jëlee xale.
Bu tëdd moom.
Tëdd nga jël ko dugal ko ci
mënul boppam dara 9 mois.
Amee ana mbon mbon.
nga dem dugal tabal ci teen quoi. Imaginez.
Ba pare sa yaay di doom ji ñu lay wër.
Xale bi deful dara quoi. Ak joteel ndeyam ak baayam.
Waaw, vraiment.
Mais xale bi moom du responsable ci dara.
Ci dara, dëgg la.
Waaw, mais dafa neex nag, dañ naan kii boo ko xañee doomam, xañ nga ko li gën a sori ci moom. Parce que doom daggit la ci xol.
Waaye soxor soxor.
Waaw, daggit la ci doom.
Soxor En tout cas doy na waar trop te nekk na lu ñaaw loo xam ne war nañu mooy.
Ay keneen du la ko jox.
Buñ ko rayee daal baax na, nañ ko rayaat rek.
Di maanaam def yenn ñaawte fii ngay jigéen di góor, bakkan bakkan la, Yàlla rek moom moo yeyoo rey, defe naa ne.
Mais Fatou, comment ça fait nga gis guerre ñu ne daa am ñoo xam ne da leen di aar. Mooy Màgget yi, yenn jigéen ñi néew doole yi, ak kii nu mu tudd ak xale.
Suka moom.
Ñu ne ñooñu da leen di maanaam ñooñu lu guerre metti metti na leen fexe ba rëccal. Kon adduna bi Naam guerre metti na, mais am na xel benn moment.
Xale yi ak jigéen ñi.
Mooy nanu guerre avec les armes conventionnelles. Mais bu ñu utiliser les armes non conventionnelles. Parce que bu ñu demee ba sartoo loolu ci àddina bi, mooy am na fu ñu teg xale.
Dëgg la, am na fu ñu ko teg. Am na fu ñu teg jigéen.
Parce que moom yoonam nekkul ci dara, xale du responsable ci dara.
Am na fu ñu teg xale, am na fu ñu teg jigéen, ndax Ukraine bi nga xam ne mu ngi ci jafe-jafe.
Am ñoo xam ni faale wuñu xale yi, ay Israël ak Amérique, ñoom bu ñuy bombardé dañuy bombardé rek. Russie yi sax liñ ciy def nii.
Waaw, Russie maa ngi gis ñuy sauver xale yi ak jigéen ñi ñenn ñi.
Parce que boo boo seetee li nga xam ni chaque jour nga gis Israéliens yi bombardé ay xale. Dal ci kaw ki dal sànni Palestine seeni jumla. Chaque jour nga gis fii bi ñuy bombardé Irak. Fii Américains yi ba ñuy bombardé. Lu leen ne hôpital yi ak fépp la ñuy rajaxe di bombardé.
Loolu da nga ko tere.
Te yooyu yëpp du yoon.
Xoolal nunu yi, xoolal Xoolal ñuy jël seen doom yi di ko jox ñu ci des.
Comprendre.
Dañuy dóor bébé yi ba bu seen yaay ñëwee du mën nit ñoo am na ñoo xam ne dañoo soxor.
Waaw, am na ñoo xam ne dañ soxor, waaw, yooyu moom seetaan naa ko, mu nekk lu ñaaw.
Doom dafa sori ci xol Doom dafa sori ci xol, am na noo koy
Ci xale li liir ak yow bébé ni mu neexee, xoolal imaginer bébé buy jàng dox ak wax rek.
Dafa am
Ni muy neexee ak bu dee waaj a dox ne loolu ni mu neexee ci xol.
Waaw, vraiment.
Nga rey.
Ndeysaan.
Mais
Waaw, nga dëgg ab parental la, mbégte mu la mën a jox.
Lu métti la. Waaw.
Ñi la ko mën a jox ci àddina.
Waaw, metti na de.
Am na ñoo xam ne daal buñ leen tegaloon ay milliards, tegal leen doom, doom la ñuy jël.
Dama lay wax benn affaire.
Waaw, ndax
Wërsëg ñett la. Da bari na. Mais ñett duñ ko ci lim. Ñu bari dañ ko teg ci alal. Mais ku am wërsëgu jigéen, am nga.
Dëgg la.
Ku am wërsëgu ay gone, am nga. Boo amee tam wërsëgu koom tam mu gën a neex. Maanaam wërsëg dafa yaatu.
Dëgg la.
Boo amoon tey alal am lépp te amoo jigéen te amoo xale, day am luy manque sa dund.
Dëgg la, dëgg la. Te fi mu ko indee sax te li tax sax mu li gën a ñaaw ci yëf yi mooy weer bi nga xamante ne ni dañ ciy sargal jigéen. Am ci weer bi nga xam
après milliards yi.
Doo comprendre.
Lu muy jariñ.
Dëgg la, te weer bi mu ko defee, weer bi nga xam ne ci la ñuy sargal jigéen, muy weeru mars.
Di nga leen wax ne mystique boobu doo ko ci génne.
Wala est-ce que bokkul ci kuréel goo xam ne dañ ne ko bul maanaam waaw, bul am doom.
Lu natt la.
Waaw, mais bu dee que ne bul am doom kay, nga bañ am doom, nga bañ a bàyyi ëmb bi dem.
Ah, mais am na.
Nga développé sa ëmb ba ëmb 9 weer.
Am na góor ñu bañ kii nag.
Waaw, am na.
Bañ doom nag, waaw, am na. Mais par exemple tubaab yi bañ a kii.
Doom.
Tubaab yi bañ a kii dañ koy assumer. Maanaam dañuy seegew ne la bugguñu doom, yow it nga ne leen bugguñu.
Am na fi koo xam ne Faatu na léegi, ku siiw la, ku ñu xam ci wàllu sport.
Waaw, mais loolu moo gën foofu rey.
Dafa mas a takk kii ci koñ bu ma doon ñawee ay jamono bi may nekk tailleur. Mais daf ne ndaw si sequma ak yow doom.
Waaw.
Waaw, sequma ak yow doom.
Waaw, mais kooku honnête Honnête na.
Waaw, am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne bëgguñu ko.
Léegi dafa am na benn bis bu am, man mos naa gis benn lii bu ma mos a yónnee sama portable.
te reyul.
Mais bis boobu mu ngi commencé di am en Europe. Maanaam ñoo xam ne préféré wu ñu am doom.
Waaw.
Mais ni ñu koy defee, mais dañuy takk koo xam ne Màgget na, ménopause na, maanaam exemple.
Dinañ def ba àddina bi jeex. Xam nga ñu ngi jaar ci yoon boo
xam ne am na 60 ans wala 50 ans. Maanaam yow da
Ñii bëgg ñu am doom, ñii day nekk ay góor jigéen. Dañ jékki-jékki rek àddina bi jeex. Nit ñi ne kii bu kenn ñëwut.
Parce que ñoom li ñu gëm ci àddina bi mooy nit ñi dañoo war a arrêté jur, dafa am ñu gëm loolu, nit ñi dañoo war a arrêté jur.
Production zéro.
Ñii de xeex ngir mu soree, ñii naan na njur mi soree.
Parce que monde bi daa
Waaw.
Ñii amatuñu doom.
Mais ñi fi doon kii yëpp gis nga.
Am ñoo xam
Chinois yi doon wax Chinois yi dafa am ay benn période boo xamante ne bi dañ doon bañ Pour nga am ñaari doom, parce que ñu kii ñu autorisé ba ñëpp bëgg am
Waaw.
Comme Inde rek,
doom yu góor. Mais xam nga lan moo fa am léegi? Pénurie jigéen. Moo tax ñuy wut ay poupée yi, ñuy sëy ak ay poupée.
Fan la?
Dëgg la, dëgg la, Chine, waaw.
Parce que dafa dem ba dafa am pénurie jigéen. Am na dëkk yoo xam ne bu ñu bëggee am jabar, dañuy génn dem ca yeneen dëkk pour wut fa jigéen.
Dëgg la.
Ça imaginez.
Parce que pénurie jigéen a fa am.
Imaginez.
Mais boo demee tamit ci yenn dëkk yi, après nii, après guerre bi Ukraine, pénurie góor la yam.
Ah.
Ak góor ñaay
Waaw, waaw, ndax góor ñi rek ay
Góor ñaay dee.
Jigéen ñi dañuy del siwaat, buñ del siwaatee genn wàll gi ay veuve la ñuy ne. Jigéen ñi nga xamante ne ki waxambaane day faat, dañuy faat. Léegi bu ko defee léegi dañ naan Afrique, Afrique la ñuy woowaat, naan leen di leen nax, naan leen kii Ñëw leen.
Neex a tukki.
Ñëw leen mission.
Bu ko defee Africain yi ñëw fa di yaataa yumbe. Dañuy jékki-jékki rek àddina bi nekk métis.
Dëgg de.
Ñuy xees, ñuy ñuul, ndax ñuul na nit ñi yëpp.
Commencé wul am.
En tout cas nekk na lu ñaaw.
Dafa am solo de. Ji nga wóor na Yàlla, ji nga àddina bi, ah.
Dëgg la.
Daf ci am ñoo xam ne ñu gëm te moo wax la benn affaire: ressource humaine pour man mooy alal. Xoolal réew yi ëpp doole ci àddina. Ñu ne ñoo am koom, mooy yi ëpp nit.
Dëgg la.
Defal seetlu loolu.
Dëgg la, am na.
Ëpp nit Brésil, États-Unis, boo ñëwee Afrique, Nigéria, Afrique du Sud. Ñun suñu réew yi xam ne matagun 20 millions, ji nga li ñuy dund. Suñu ressource humaine dafa des.
Dëgg la, te loolu noonu maanaam en Inde li taxoon ñu koy bañ mooy njur gu bëri gi, maanaam képp.